Man merewuma waa ji de, yéen laa mere de, yéen Sénégalais yi, yéen ñi critiqué waa ji, yéen laa mere. Déglu leen ma nag attentivement te ngeen partage vidéo bi. Waa ji dafa dugg daan ni xaalis amut temps. Assane li mu wax du yoon, xaalis waroo nii, da ngaa war a yàkkamti sa àdduna. Waaw, nan ngay mokkalee li gën a rëy ci àdduna te mënoo am li gën a suufee ci àdduna? Ñu bari naan li mu wax du yoon nangam. Déglu leen ma, waa ji da leen a yey. Importance bi ngeen ko jox amu ko. Waa ji bu ngeen duggee compte am, dugalul photo am, dugalul vidéo am, xamu leen turam. Kan moo leen wax ne du noonu l'islam? Kan moo leen wax waa ji jullit la sax? Kon kooku bu waxee ci l'islam wala mu wax ci koo xam ne alxuraan day indi wala mu ne aay bi Yàlla nee na nangam, mu critiqué ko te yéen xamu leen kii wax comme doon ngeen bëgg ko critiqué, waa ji da leen di yey. Nit boo ko xamul maandu ci moom. Waa ji kenn xamul ba xam jullit la. Yàgg na maa déglu ay affaire am nag, muy wax ci xaalis, ci xaalis. Ma di ko laaj ba xam na ma laajal yaayam ba xam bi ko bi baayam di ngoro yaayam, est-ce que la fa baayam waroon a joxe lépp joxe na ko fa, lañ ko fa laaj lépp est-ce que joxe na ko? Moom bu baayam réussir woon xaalis bii muy wax di ci sonal nit ñi, kon heure bi du ko fekk mu nekk ci internet bi naan day joxe ay leçon morale. Kon heure bi mi ngi ab chef d'entreprise lay doon, wala mu yor ay magasin, wala mu seere ay camion. Dimbali ñu, ñàkk xaalis ak sa waajur ñàkk réussir ci yow tax nga toog ci internet bi du ñu gëmal ne xaalis ay def lépp. Bu dee xaalis mooy def lépp, fekkal ko war a faatu nga jël camion xaalis tegal ko ci wetam ba xam dana wér. Xaalis defut lépp. Bëri nañu am xaalis te amuñu jàmm seen kër. Bëri nañu am xaalis te fañ tëdd nii dem wanag dong bu ñu koy def dañu fay xaalis bu bari te taxul ñu wér. Dama bëgg nga régler te kon ne yi nga daan wax lu baax na bu ko ku ko mënta yaatal noppi ci. Albadri barki dem woote na Grand Théâtre, lu tax waxoo ci? Chaque jour mi ngi interview ay gone yu amul 10 ans ñu mokkal alxuraan, lu tax waxoo ci? Assane mii mu wutal fu muy jàngalee waxoo ci? Mi ngi tabax ko ñoom Assane, waxoo ci? Wala yow xaalis bi ñu jox Assane tey nga yàgg a wax ci affaire de xaalis, Assane genn ngoon mu am ci 3 millions et quelque, loolu moo la neexul? Wala régleel te bu dee li ngay am dalaa doyut nga wax ko Yàlla. Sa waajur nag laajal ma ko ba xam bi muy ngoro sa yaay la ca waroon lépp def na ko mu déet. Boo mënta yaatal lu baax nga noppi ci. Sénégalais yi lay gëm ak yaatal nag, yow ak ñoom a yem pas-pas, ndax koo xam ne xamoo turam, xamoo santam, xamoo fu mu dëkk, muy wax ci diine di ko weddi, nga taxaw di ko partagé, daanaka yéen a yem abaat. Ñun nag mënoo tee nu yaatal lu baax, mënoo tee ñu déglu Albadri, mënoo tee nu bëgg Assane, ndax lu baax la wax te dañoo dolli. Nit da ngay xool lu baax ci nit nga di ko wax. Yow kenn xamul la ba léegi xam sa waay daal boo waxee rek mu ñëw ni furux lay taxaw naan xaalis, xaalis, xaalis. Xaalis day lépp, xaalis daa mën a jënd lépp, xaalis daa mën a defar lépp. Machine bi mool xaalis na ñëw di mool xaalis fii ci Touba ba yowal xiyaam ba xam danañ ko jox jumaa ji. Fekkal ku feebar ba war a faatu nga jël xaalis bu bari teg ci wetam ba xam dana wér. Yow li ngay woote boo ko réussir woon à 100% doo nekk ci internet bi chaque jour nga dugal 64 vidéo. Kon yaa ngi ci place occupé sa liggéey wala nga doon chef d'entreprise. Yàlla moo nu gën a xam li war ci ñun fuuf. Li nu Yàlla wax la ñuy def. Yàlla moo ne wa maa xalaqtul jinni wal insa illaa liya'budun, sàkku mu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Yow nga daal dikk daan ni nit lan lay mokkalee li gën a rëy ci àdduna ba noppi amul li gën a suufe. Yow yaa xam ne xaalis a gën a suufe ba noppi nga ñu koy toppaloo. Lan moo tax nga ne alxuraan moo gën a rëy? Yaa ne téere bi gën a rëy ci àdduna, nan la ko nit di mokkale ba noppi amul li gën a suufe? Léegi lan moo tax nga ne ñu bàyyi li gën a rëy di topp li gën a suufe? Albadri fekk ku daan forfait di am sonn 2000, mu jël ko ci genn ngoon mu may ko, mu jox ko 2 millions et quelque, di ko tabaxal këram, wutal ko fu muy jàngale. Waxoo ci loolu, nga ñëw di critiquer la waaj a wax. Albadri mii nga xam ne moo ko doon interview woote Grand Théâtre barki démb, nga gis ko yëg ko bu wér ndax yaa ngi ci réew mi, waxoo ci. Barki démb la woo gone gu am 8 ans, doomi Moustapha Ñing jàngkatu xasaay ca Thiès, interview ko mu wax ci alxuraan lu wér loo xam ne yow ba léegi dugg góo ci sa compte tari ñu xul wallaahu ahad ju leer. Est-ce que xam nañ ba xam yow noonu lislaam nga? Xamuñu saw tur, gisuñu sa photo, xamuñu foo dëkk. Ñu bëgg laa may importance boo amul ci réew mi, te yow sa interview yëpp xaalis, xaalis, xaalis. Dama bëgg nga régler. Booy critiquer da ngay critiquer koo xam ne boo ko critiquer ñëpp ànd ci yow. Képp ku la ci far nag naa fekk la, man maa ko wax, ndax waxi naa fekk nga wax. Ab jullit nag du rëy. Bu dee ab jullit nga, génneel nga jéggalu te génn sa caaxaan yi nga ne. Mën ngaa jéggalu ak sa wax ju bari jooju, génn comme ni ngay def, duggaat wax sa wax yu monté ko fen yooyu mën nga ko. Waaye yii nga nekki moom du dara. Sa vidéo bi moom da nga cee juum. Ku la bëggoon nag kon ne di la bëgg ci wax ji naa fekk la, lu leer laa lay wax, juum nga. Albadri jërëjëf, bonne continuation. Assane, yàlla na Yàlla mottali fa ngay jàngale, yàlla nga fa am jàmm, yàlla na kër gi àgg ba nga am soxna. Ñun lii lañ bëgg ci réew mi. Waaye sa saar gi di ñu gëmloo ni xaalis xaalis, te yow leer na ma sa waajur may gu njëkk gan ko doon laaj ci sa yaay sax joxewul lépp.